Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yandu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq bu baax, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñoo ngi nuyu jàngkati alquraan yi, di nuyu jàngalekati alquraan yi. Amaan mbégte lool ci ñëwaat ak yéen ci suñu waxtaani Almisbaax yi ñuy ànd ak yéen dimanche ju jot, waaye di indi léeg-léeg waxtaanu dimanche yi lu jëm ci wàllu ñaan ak yi nga xam ne moo ci aju. Ay dimanche ngi nii yu jàll yoo xam ne indiwuñ bind bu bees, waaye tey ñu am yéene fàttalente yéen aaye ji nga xam ne moo gën a màgg ci alquranul karim. Aaye ji gën a màgg ci alquranul karim dañuy wax ne mooy ayatul kursi yu. Ayatul kursi yu nekk ca suratul Baqara, ca aaya yu mujj ya. Suñu borom subhaanahu wa taala jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ñu ko. Nga xam ne ci wàllu ñaan li ci daje te nekk ci ay ngëneel kenn xamul num toll. Waaye doole ji nga xam ne aaya ji am na ko, ngëneel yi nga xam ne moo ci nekk, màggaay bi nga xam ne moom la aaya ji màgg, waaye lim làmboo ci ay mbir yoo xam ne mbir yu kawe la ak ay melokaan yu tedd, loolu bari na lool. Moo tax ay ahadis yu bari yoo xamante ne day xemmem loo jullit bi ci mu di ko jàng, nga xam ne da koy def mu nekk aw wirdam ci waxtu yi suba ak ngoon, ci waxtu yi nelawam, ci waxtu yi yeewam, ginnaaw julli farataam. Loolu li ci ñëw ci ay ahadis kenn xamul num toll. Moo tax saar wi nga xamante aaya ji nga xam ne mooy ayatul kursi yu dafa dajale ay turi borom bi subhaanahu wa taala yu màgg yu nekk ci biir, nga xamante ne dañuy wax ne ismullahil azam. Am na ñetti barab ci alquran. Benn bi mi ngi nii ci suratul Baqara di ayatul kursi yu ci boppam: allahu laa ilaha illa huwa Alxayyul qayyum. Beneen ba ca des ca boppu suratu Ali Imran, alif laam mim, allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum nazzala alayka alkitaaba bilxaq. Am na beneen boo xam ne boroom baa ngay wax foofu wa anatil wujju lil xayyil qayyum. Nga xam ne alxayyu alqayyum, ñaari baat yooyu ñoo yéeme lool, ñoo yéeme lool, li ci daje bari lool. Am na ñoo xam ne yaa xayu yaa qayyum la ñuy jël, waaye boo jàngee ayatul kursi yu xam nga ne yóbbaale nga ko, yóbbaale nga ko. Aaya ji dafa bari lool ay ngëneel, bokk na ci ngëneelam yooyu nga xam ne rek mooy aaya ji gën a màgg ci alxuraan. Alxuraan lépp a màgg, lépp a rëy, lépp a am solo, lépp a soxal jullit bi. Waaye bu ñee ñëpp a baax, ñu ne diwkat ña baax ñëpp moo ca gën, dàqut baaxu ñële, waaye jox na ko wàccuwaay bu rëy boo xam ne am na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Ubay ibnu Kaab nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax: yaa aba munzir, atadri ayu ayatin min kitaabillahi maaka a'zam? Ne ko ndax xam nga jan aaye ci téere borom bi subhaanahu wa taala mooy aaye ji ci gën a màgg? Mu ne ko yàlla akub yonentam ñoo ko xam. Noonu lañ daan tontoo yonent bi ci teggin. Mu ne ko yaa aba munzir, atadri ayu kitaabin ayu ayatin min kitaabillahi maaka azam? Mu laajaat ko ko ndax xam nga jan aaye moo gën a màgg ci alquranul karim? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mooy allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum, nekk ca suratul baqara aaya 255. Aaya ji nga xam ne moo gën a màgg, allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum, ba mu jeex, ndax turu borom bi da caa nekk ismullahil azam. Abi Umama albahili radiallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ismullahi al azam allazi ida du'iya bihi ajaaba. Turu yàlla wu màgg wi nga xam ne bu ko ci jaam bi wooyee mu wuyu ko, maanaam boo ko ci ñaanee mu may la. Mu ne ñëw na ñetti yoon ci alquranul karim, ci ñetti saar, muy suratul baqara, suratu Ali Imran ak suratu Taaha, mooy li ma doon wax léegi. Mu ne saar wi ñëw na foofu. Abu Abdurahman dafa wax ne boo demee ci suratul baqara da nga koy fekk mu nekk ayatul kursi yu, mooy allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum, ba aaya ji jeex. Boo ñëwee ci suratu Ali Imran mu ne allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum, door caa teg lam ca teg nazala alayka alkitaaba bil xaqi. Boo ñëwee ci suratu Taaha muy wa anatil wujuu lil xayyil qayyum. Aaya ji kon dafa am li nga xamante ne mooy turu yàlla wu tedd woowu, ñaari tur yu tedd yooyu nga xam ne ñooy turi borom bi subxanahu wa taala, gën a màgg mboolem tur yëpp, gën a màgg mboolem tur yi nga xamante ne moom la jaam bi di wooye boromam subxanahu wa taala. Te loolu mat a bàyyi xel, ndax borom bi subxanahu wa taala daa wax ne am na tur yu rafet yoo xamante ne nang ko ci woo, nañ ko ci ñaan, nañ ko ci ñaan. Walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha. Ginnaaw bi loolu wéyee, te mën nañ cee taxaw lu yaatu, ndax borom bi dafa am ay tur yoo xamante ne daa am lu muy tegtale. Turi borom bi yëpp a tedd, waaye ñaari tur yi muy alxayyu ak alqayyum, aji dund ji ak aji sax ji ba faaw. Allahu du bañ a doon wenn melo ci yooyu, waaye nekk aw tur boo xam ne dañ daan wax ne day mel ne ni dëkk bi di dale ci marto bi, nga xam ne dara doxut ci diggante bi. Boo ñëwee ci turi borom bi subxanahu wa taala, mu am ay tur yoo xam ne ay melo la, ay melo la, sifaatu zaat, lu mel ne as-samiu, lu mel ne albasir, lu mel ne maanaam alxaadiru, turam yooyu nga xam ne ak dégg, melokaanu dégg, melokaanu gis, melokaanu gis, melokaanu xam, melokaanu am kàttan.
Waaye alqayumu huwa allati qaama bi nafsihi wa qaama bi xayrihi, nga xamante ne aji taxaw ji la, aji sax ji dàkk la ci boppam, te lu fi amit moom borom bi subxanahu wa taala moo ko amal, moo ko amal, moom mi nga xam ne mooy rabbul alamin, ba noppi di jëf lu ko neex. Moo tax yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a jàng alquran wala nga bëgg ne damaa bëgg a werd, joxe woon naa benn ci ay bis yële, day bokk ci li ngay def mooy ngay jéem a jàng màggu yàlla gi, ñu di la ko wax ni borom bi subxanahu wa taala rëye, ni mu màgge, ni mu fi jiitoo te tàmbuleewut fenn, ni mu fi dese te du yem fenn, ni nga xamante ne li am lépp moo ko amal, te li xew lépp it yëg na ko. Waaw, yëg na ko te coobaree ma. Yooyooy tax boo demee ba di ñaan wala ngay jëfandikoo li ngay jëfandikoo, teewlu gi mën a am, wàccuwaayu borom bi subxanahu wa taala mën a nekk ci yow. Mbokk yi, jàng ayatul kursi yu day tax ki koy jàng seytaane da koy sori. Kuy jàng ayatul kursi yu seytaane da lay sori, da lay sori. Moo tax boo ko jàngee rek seytaane moom day daal di samp xelam, te ku seytaane jege tàmbali laa yàqal, tàmbali laa yàqal. Booy jàng ayatul kursi yu yaa ngi ci kaaraangeeg borom bi subxanahu wa taala, seytaane dootu la jege, dootu la jege ci dara. Ngëneelul ayatul kursi yu bokk na ci koo xamante ne ginnaaw julli gu ne dina jàng ayatul kursi yu, faatu rek moo koy tee dugg aljanna. Léegi nag lu ma la fi mën a wax ci ñaan wala ma mas la ko fee wax ne la lu am njariñ la wala luñ jëfandikoo, la gën a rëy ci li nit ki di wut mooy am ngërëmul boroomam subxanahu wa taala. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaraa ayatul kursi yu dubura kulli salaatin maktubatin lam yamna'u min duxulil jannati illa an yamut. Nee na koo xamante ne ginnaaw jullik farata gu ne dana jàng ayatul kursi yu, soxlaatul nga naan ñaar wala ñett wala benn, ndax am na ñoo xam ne yooyooy tax sax léeg-léeg jëfandikoo dara jafe ci ñoom. Li tax ma yem ci nga jàng ko rek mooy daa amut ab lim. Kon ma wax la nga jàng ayatul kursi yu benn yoon. Léeg-léeg ñu ne la kañ laa koy jàng kon, ndax bu ma defee baax yaatu saalixaat ba noppi wala déet. Nga am na ñoo xam ne noonu la ñuy xalaate mbir mu mën a doon. Ala kulli xaal ñu sóoraale leen ci, moo tax ma ciy taxaw ci détail yooyu. Waaye koo xam ne ginnaaw jullik farata gu ne dana jàng ayatul kursi yu ba mu jeex, faatu rek moo ko tee dugg aljanna. Faatu rek moo ko tee dugg aljanna. Am na beneen xadis boo xam ne day wax ne koo xam ne day jàng ayatul kursi yu gannaaw jullik farata gu ne, kooku mi ngi ci kaaraangeeg borom bi subxanahu wa taala. Kaana fi zimmatillahi illa salaatil uxra, ba ba geneen julli di ñëw mi ngi ci kaaraangeeg borom bi subxanahu wa taala, sécurisé na ko. Kon day tax a dugg aljanna, waaye day tax a mucc, day tax a mucc. Jëlal loolu, saa yoo noppee ci sa jullik farata boo sëlmalee na nga jàng ayatul kursi yu. Danaa la ñëwal ci jéem la ko benn bennalal ci audio, donte aaye ji xaw naa gudd tuuti. Bu ko defee xëy na nga mokkaloon ko nga jàng ko wala nga déglu ko ba man ko def ci yitte nag. Mën naa am sax boo ko dégloo di nga ko mën a bindal sa bopp ci làkk wi nga dégg, waaye nga fexe ba sàmmonteeg moom. Bu ko defee ginnaaw julli gu jot nga di ko jàng. Faatoo lay tee dugg aljanna, yaa ngi ci kaaraangeeg borom bi subxanahu wa taala, day tax a mucc ci seytaane, day tax a mucc ci seytaane. Yàlla xam na ko. Ayatul kursi yu ay mbiram lu màgg a màgg la, lu rëy rëy la, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Ma teel laa wax ko numéro bi ndax nga jàpp ko. Suñu numéro téléphone bopp bi mooy 77 439 04 07. Ma fàttali la ne la fii ba xëy na midi di jot mën naa am jot ñu ci appel dana jafe, waaye boo bàyyee message ci WhatsApp bi day gën a yomb ci ñun, ndax damay jël mbind mi boole ko audio bi rek yónnee la ko bu soobee yàlla. Yàlla nañu yàlla nangul te nangul leen. 77 439 04 07. Boo ci jotee ba di ko jàngaloo ci ñaan, yàlla na nangu li ci borom bi subxanahu wa taala digee, yàlla na la ko defal, muy tiyaabay kuy jàng alquran, waaye tiyaabay kuy wut aw yiw, tiyaabay kuy wut aw yiw. Suratul Fatiha Boo seet wala boog ayatul kursi yu gi may waxtaane, maa ngi juum rek di wax suratul fatiha ndax dama koo tàmm waxee noonu, waaye ayatul kursi yu laay wax. Boo ñëwee ay mbiram da ngay gis mu nekk mbir yu rëy, yéeme lool. Ndax booy settantal aaya ji buñ koy benn bennal dafa tàmbulee ci turu yàlla. Dafa tàmbulee ci turu yàlla. Ba noppi itam dafa jeexe ci turu yàlla. Maanaam boo koy xool da ngay gis ne dafa tàmbulee ci Allah, Allah la tàmbulee. Dafa jeexe it ci turu yàlla, mooy dafa jeexe ci al aliyu, jeexe ci al azim. Kon dara génnu ci borom bi subxanahu wa taala ak i meloom. Lépp dafa dellu ci borom bi subxanahu wa taala, dellu ci ay meloom. Dañuy wax sax ne boo ko xoolee juróomi tur ci turu yàlla yi nga xamante ne ñooy al asmaullahi al husna ñëw na ci. Muy Allah, muy alxayyu, alqayyum, al aliyu, al azim. Juróomi tur ci turu yàlla yi. Xam nga juróom maanaam chiffre 5 lim taxawee. Turu yàlla wii di Allah, turu yàlla wii di alxayyu, alqayyum, al aliyu, al azim. Tur yëpp tur yu yéemee yéeme la. Alxayyu, alqayyum, al aliyu, al azim. Kawe ak màgg, dundu gu sax dàkk, dundu akuk sax dàkk. Waaye Allah mi nga xam ne mooy ki koy def nag moom. Wax nañ ne lu mat 11 yoo xamante ne ay damir la, maanaam ay junju la, ay joxoñ la yoo xam ne yépp day dellu ci borom bi subxanahu wa taala. Bi nga waxee illa huwa, kudut moom yàlla ngay wax. Laa taxusu, moom yàlla du ko dal mukk, du nelaw nga bëgg a wax, waaye ci moom nga delloo wax ji. Lahu, indahu, illa bi isnihi, yooyu yëpp danga koo delloowaat ci borom bi subxanahu wa taala. Nga xam ne juróomi tura ngi ci ak yeneen fukki baat yoo xam ne boo ko waxee baat yëpp yaa ngi ci jubloo wax borom bi subxanahu wa taala. Boo ñëwaatee ci asra damiran yooyu ngay gis, da ngay gisaat yeneen ad damir yoo xam ne mustatir lay doon, moom itam di dellu ci borom bi subxanahu wa taala. Min ilmihi, am na ci foo xam ne shaa day dellu ci moom, kursiyuhu day dellu ci moom, wala yaxudduhu moom ngay wax, wa huwa moom ngay wax. Maanaam dara da ciy génn borom bi subxanahu wa taala. Aay ji boo koy jàng looy wax rek yaa ngi koy delloo ci ki nga xam ne mooy suñu borom subxanahu wa taala. Mbokk yi, ayatul kursi yu lu màgg a màgg la, lu ab julit war a bàyyi xel la, waaye lu mu war a def la mu noon li nga xamante ne mooy doon jëfandiku kaayam, ndax dara da ci dul génn borom bi subxanahu wa taala bu fekkee jullit bi mi ngi koy jàng. Allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum laa taxuduhu sinatun wala nawmun. Yooyu yëpp day dellu ci maxnaa alxayyu alxayyum. Alxayyu alxayyum, aji dund ji nga xam ne mooy dund gu sax dàkk, mooy ki nga xam ne moom du gëmmentu, waxumaak di nelaw, mooy borom bi subxanahu wa taala. Borom boobu lahu maa fi samawati wa maa fi l ard. Loolu da nga ciy dégg ne kon mooy al malik, mooy malikul muluk, mooy ki nga xam ne moom moom lépp. Al malik wal milku wal malik. Suñ borom mooy ki nga xam ne moom moom li ci asamaan lépp, moom moom li ci suuf lépp, moo ko yilif, ñeel na ko. Man dha alladi yashfa'u indahu illa bi isnihi. Teddaayam ak màggaayam lay dellu. Man dha alladi, xoolal li wax ji delloo ci yàlla, mooy ka nga xam ne yashfa'u indahu, kenn du rambu foofee ca moom, illa bi isnihi, lu dul ci ndigalam. Borom bi subhaanahu wa taala ci aayaam yu màgg yi ci alquran, waaye aaya ji nga xam ne doon nga xoolaaj ban indil la ko, li ci daje ci ay ngëneel ak i settantal yu yaatoo yaatu la. Ñi nga xam ne dañuy jàng làkku arab wi alquran di waxe, dañuy wax ne kullu ibaratin min ibaratiha yumkinu an takunu wala an takuna xabaran lil mubtadi. Bépp baat boo xamante ne ñëw na ci, day mel ne xabar lay doon ca baat ba nga xamante ne moo ko jiitu. Loolu lu yaatoo yaatu la. Kon ñu bàyyi ci xel ayatul kursi yu day taxa mucc ci seytaane, day taxa bokk ci ki nga xam ne daa nekk ci kaaraangeeg borom bi subhaanahu wa taala.
Waaye day tax a dugg ci kaaraangeeg borom bi. Yemut ci yiw yooyu, waaye ki koy jàng bu dee danga koy def gannaaw jullik farata gu ne, faatu rek moo la tee dugg aljanna. Ba noppi yaa ngi jàng alquranul karim, yaa ngi jàng ay, yaa ngi jàng alquranul karim. Moo tax bul ko sàggane, te na nga góorgóorlu baax ci dabu ko sa kemtalaayal kàttan. Allahu allahu laa ilaha illa huwa, allahu laa ilaha illa huwa, allahu laa ilaha illa huwa, alxayyu alxayyu alqayyuum, alxayyu alqayyuum. Waaw, bul wax xayyul qayyuum, xagu njëkk gi danga koy oyofal. Alxayyu alqayyuum, laa taxuduhu, laa taxuduhu sinatun wala nawmun, lahu lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi, man dhal ladhi, man dhal ladhi, waaw, man dhal ladhi yashfa'u yashfa'u indahu illa bi idnihi, illa bi idnihi, ya'lamu ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wala yuxiituuna bi shay'in min cilmihi illa bima shaa'a, wasi'a kursiyuhu as-samaawaati wal ard wal arda wala yaxudduhu xifduhuma wa huwal aliyul azim. Loolu mooy ayatul kursiyu. Boo ko bëggee xool yow mi yor kaamil, da ngay dem ci suratul Baqara. Surat al Baqara mooy surat numéro 2, mooy saar bi gën a gudd ci alxuraan, 255. Aaya jooju, aaya verset 255 mooy ayatul kursiyu. Bu ko defee nga jàng ko. Yow mi nga xam ne da ngay jëfandikoo internet, boo ko bindoon ci YouTube ayatul kursi yu, du ñàkk nga fekk ci jàngkat yi ku ko jàng, nga mën koo dégluwaat. Bu dee ni ma koy jànge xaw naa desee leer ci yow, waaye nga jéem a am mbind mi te jéem koo jàng, jublu ci ak jaamu yàlla, ndax yaa ngi tudd turam wi, yaa ngi koy màggal, yaa ngi koy wax jox li nga xamante ne yelloo na ko subhaanahu wa taala. Ndax yi nga xam ne moo ci daje, wax naa la ni turu yàlla wu màgg wi da cee daje, ismullahil azam, ñi wax ne mooy alxayyul qayyum. Am na ci léeg-léeg ci werde yi ñoo xam ne dañ naan la jox ma sirru xayyul qayyum, boo defee ñu jox la ab lim, wax la yi nga xam ne moom lay àndal ak ni nga koy tëjee ak na nga koy ubbee. Loola leneen la. Tey li ñuy waxtaane njàngum alquran la, aaye alquran la yoo xamante ne mi ngi ci téere bi. Ki koy jàng mi ngi wax waxi borom bi subhaanahu wa taala, yéene ci ak jaamu yàlla ci jàng alquran, suñ borom defal ko ci loolu mu ko ci defal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne koo xam ne bu sëlmalee jullik farata jàng ayatul kursi yu, kooku faatu rek moo ko tee dugg aljanna, faatu rek moo ko tee dugg aljanna. Allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum, bam jeex. Yal nañ yàlla boole sàmm, yal nañ yàlla boole aar. Danañ la ko jéem a tënkal incha allahu taala. Xëy na jàng ko ci émission bi nii ba mokkal ko dana jafe, waaye danañ ko jéem a tënk ci audio niñ ko daan defee yeneen ñaani. Maa ngi jéglu bu baax, léeg-léeg waxtu wi weesu bam am ay fan nit door koo laaj, fekk mu soriñu ba nga xam ne jox ko ko dana jafe. Waaye bu soobee yàlla, ñi nga xamante ne bàyyi nañ seeni message ci WhatsApp bi, moom na doon rek message buy wane ne yaa ngi sàkku ñaan gi. Bu dee audio bu gàttee moo gën, bu dee mbind moo ñu gënal. Incha allahu taala danañ fexe ba ñu jot ci, ngeen jot ci te yàlla rek tax. Bu boobaa lu ngeen ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu, Luñ ci ñaan itam yal na ko Yàlla nangu, yal nañ Yàlla boole musal ñun ñëpp te def jàmm ci réew mi. 77 ngeen di woote bu boobaa 439 04 07, 77 439 04 07, loolu mooy suñu numéro. Ñoo ngi ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu sàmm, defal ñu kendalu jàmm. Jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.